Jaay, waaye tey damaa yeewu gisuma ko. May nuyu Ndoy Baan moom Cheikh Bass, Ndoy Baan moom Serigne Abdel Khadr, Ndoy Baan moom Serigne Touba, Ndoy Baan Pire sañu xóor fa ñambi jey ñore.
Waaw.
Te ñi ñaanal waa Pire bu baax a baax a baax a baax, waa Pire ñoom ñëpp yàlla nañu am ndoog développement bu rëy.
D'accord, jaajëf El Hadj Boubs, ñu ngi lay ziar, di la di kontaan ci yow, di la nuyuwaat bu baax a baax. Waaw, di la tatagal comme ni ko paa yi waxee. Di la tatagal, di nuyu l'homme de Ngaabu. Dafa réer. Pour ku ko gis rek booy bun après nga def communiqué bi ginnaaw dafa réer.
Waaw, communiqué bi nii rek la tëddee.
Waaw, fii waaw.
Benn xale la bu ñuul.
Waaw.
Boo xam ne mi ngi takk benn ndomba baat. Ba ci tànk bi tam ñu ngi ko fa takkal benn téere.
Waaw.
Takk na tamit ñaari téere ndigg yu bees tàq.
Waaw.
Boo xam ne mi ngi tëdd Mouhamed Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Waaw.
Waaw, kon dafa réer.
Waaw.
Ba pare dafa ñuul, am benn lëgët ci wetu bët bi ci ndeyjoor bi.
Waaw.
Képp koo xam ne gis nga ko rek, nga jàpp ko ci loxo indil ñu ko fii. Wala nga woo Ndoye Bane.
Waaw.
Ne ko gis naa, for naa xale boobu nga xam ni moom moo tudd Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Soo ko gisee rek Danaan lan jërë ngeen jëf.
Boo ko gisee nii rek.
Waaw.
Boo ko nuyoo rek danaan la jërë ngeen jëf.
Waaw, ok.
Waaw, xale bi réer a ngi noonu.
Moom mi ngi noonu.
Waaw.
Tudd Mohamed Ndiaye.
Waaw.
Doomu baay ñaxal maam ñaxalaalo.
Doomi maam Yaxya Jërëjëf.
Ñaxalaalo. Jaajëf. Waaw, kon noonu ngeen ko déggee rek, noonu la demee tey jii nag. Xalaas yaa ngi fi nag. Waaw, am na ci.
Fooy tàmbale? Am express amul.
Am na express, mais ginnaaw waa ji damay xool suñu tegee élément bi. Ki réer su feeñee ci diggante bi.
Ki réer yaakaaruma mu feeñ de.
Ah.
Waaw, doxalal, yaakaaruma mu feeñ de.
Yaakaaroo ko?
Déedéet, franchement yaakaaruma mu feeñ léegi de.
Ah.
Waaw, yaakaaruma mu feeñ léegi, doxalal rek yow. Ah.
Kii mooy barki dem doon naa la ko wax, étudiants yi nga xam ne dañuy dem di wuti ay préinscription.
En France.
Waaw.
Waaw, France et Canada ak yooyu.
ak Ak Suisse bii nag Suisse la.
Suisse.
Mais dafa am ay nit yoo xam ne dañuy ubbi seen bureau yi toog, jël ay nit yu mel comme ni ngay wutee publicité yu ut ay commerciaux dugal leen ci université bi. Ñuy kepp étudiants yi. Étudiants yu baree bari ñu ngi leen di nax ci lii nii. Kii nag moom 2014 xaw ma 2013 ba léegi nii. Moog waa ji la, waa ji dóor na ko ba lekk xaalisam, mais lim ko lekk sax bari, bon, bari na ci ab étudiant. Parce que moom mi ngi koy wax 400 et quelques mille la. Waa ji encaissé na ko. Bul xam waa ji su fekkee kii la ñaata étudiant la encaissé. Mais kii moom dafa sonn ci avant muy am 400 000 mi. Ba léegi mi ngi topp waa ji ci 400 000, jotul prescription. Voyagé wul, jotul dara. Te waa jaa ngi ci bureau am. Heure bu ko porté plainte suñu demee du waa ji suñ ko convoqué du dem. Mënoo ci man dara. Fu la neex demal, xam naa samay droit. Loolu la koy wax.
Te ñooñu dañuy woo def publicité. Woo xale yi ba noppi am ay commerciaux ne leen. Dañ leen di wutal préinscription. Dañ leen di yóbbu Europe.
Waaw, waa ji jox nañ ma numéro téléphone am. Même ba ci sa matin woo naa ko. Mais jotuma ko.
Ok.
Xam naa fi bureau am nekk ak yëpp, romb naa fa jaar fekk ko mu tëj. Heure, mais xam naa heure ba ma fa jaar moo tax mu fekk heure boobu heure descente la. Mais maa ngi koy woo téléphone ba sonn, mënuma koo jot.
Nañ ko déglu.
Ñu dugg étudiant bi.
Man la benn étudiant fii université Cheikh Anta Diop Dakar. Léegi dama amoon benn cabinet bu ma déposé woon benn préinscription depuis décembre 2014. Décembre 2014 laa xamante woon ak ñoom parce que dafa am ay ñoom si dafa am ay gel yu ñu yabaloon fii université, ñu ñëw di distribuer ay flyers ak yooyu ci biir université bi quoi, comme quoi que dañuy def ay préinscription dans tous les pays. Léegi ci bu noonu laa xamante ak benn gel bu ànd nekkoon ci groupe bi bu tudd Mousso ji. Mousso ji la tuddoon gel bi, xale bu jigéen bi. Léegi moom mu jox ma seen adresse. Seen adresse mi ngi nekk Scat Urbam, en face station Olivia bi. Seen bureau mi ngi nekk au troisième étage. Léegi bi ma demee foofu, mu présenté ma benn gaa boo xam ne mi ngi tudd Amadou Sow. Am na ñu koy wax Bayal, am na ñu koy wax Monsieur Sow. Monsieur Sow moo doon, bon, moo moomoon cabinet quoi, moo doon patron bi daal en fait. Léegi monsieur Sow boobu ma traité ak moom, mu wax ma ay modalités yi, laaj ma samay dossier et tout, ma yóbbu yëpp ci moom, déposé, mu scanné et tout, envoyé. Après mu tegal ma modalité ni ma prescription en Suisse, parce que moom Suisse la gën a spécialisé wu, moom fa la defee ay études am et tout. Bu fekkee déposé naa pour Suisse bi, il est beaucoup plus préférable moom mu jàppale ma. Ma ne ko d'accord, kon naa def Suisse bi. Après mun ma Suisse nag, pour nga déposer, il faut nga verser 425 000, parce que 425 000 quoi, wax ma ko en euro, ma converti ko mu nekk 425 000 francs CFA. Il faut nga verser loolu ci école bi, mu doog la envoyé benn demande d'acceptation. Bu la accepté nga dem, après mu envoyé ay dossier nga dem jàngi. Au cas contraire, bu la accepté wul, da lay envoyé waat frais dossier yi, frais d'inscription bi quoi, daf la koy envoyé waat bu fekkee demoo. Ma ne ko d'accord, comme loolu baax na, comme loolu mën na nekk, man moo ma gënal.
Ci noonu ci laa versé les 425 000 total yëpp quoi, li ma versement yi ma def yëpp 425 000. D'abord le 18 décembre 2014 laa ko versé frais dossier 30 000. 12 mars 2015 ma dem BOA, Bank of Africa bi nekk moom mi ngi en face station Olivia bi nekk Scat Urbam, juste en bas ci bureau moo takkaloo ak bureau. Ma versé fa 132 000 sous le numéro du compte 04 23 95 00. Le 16 juillet 2015 ma versé fa 100, ma dem bureau versé ko secrétaire bi du nom de madame Ba, 190 000 la versé madame Ba. Le 16 juillet ci jour boobu ñaari versement laa def ko, dama njëkk a versé 190 000, après ma des versé waat 103 000 yëpp madame Ba laa ko versé, moo doon secrétaire am foofu à Scat Urbam ci bureau ci bureau loolu lépp foofu laa ko versé. Total bi yëpp mu nekk 455 000, frais de dossier beeg le plus des 425 000. Mais depuis lors gisuma prescription, gisuma dara, juste ay mu may def ay promettre depuis boobu ba léegi, ay promesse yoo xam ne du jeex mukk. À chaque fois ginaa la yóbbu, dama lay dimbali, dama lay dimbali. Mais ma jàpp ni nag koy dimbali depuis 2 ans, presque 3 ans ba léegi, li nga koy dimbali sottiwul, mën nga ko delloo sa xaalis. Topp naa ko, topp depuis boobu maa ngi koy topp sama xaalis, sama xaalis day bañ, day bañ, le 5, le 4 fin du mois, lu ne la may tegal. Man nag dama sonn ci loolu. Porté naa ko plainte deux fois commissariat bu Grand Yoff, mais buñ ko convoqué du sax ñëw. Ba premier jour bi may dem di yóbbu plainte bi, jabaru chef du quartier bi ma ko fekkee dani ma: "Xanaa du Bayel Sow ngay porté plainte?" Ma ne ko waaw. Mun ma: "Ah, kooku du ñëw parce que yàgg nañ fi indi ay plainte mais du dem wuy ji." Man mu jaaxal ma trop quoi. Man amu benn solution, à chaque fois damay négocier. Nee naa ko carrément man instant bi j'en ai marre, mieux vaut nga delloo ma sama xaalis ñu ñaanalante, mais dafa bañ, nanguwul. Moom mi ngi nekk Scat Urbam, parce que lu mu la wax dana en fait du ko def quoi. Man dama mujj amatuma benn confiance ci moom, parce que lu mu la wax du ko def, lu mu la wax du ko def, mais boo ko wee lu mu lay wax du dëgg, lu mu la wax tey bu subaa mu génnaat. Te étudiant bu demee ba débloqué 455 000, xam nga ne galère na. Te xaalis boobu pour billahi, pour mu wax leen dëgg, ah, bu sama benn parent joxuma ko, sama ay bourse daa doon takkale pendant presque 2 ans di takkale, lekkuma naanuma, rien que pour xam nga dijjanti benn prescription dem jàngi. Te instant bi maa ngi war a bind mémoire, war a soxla xaalis boobu pour def ay recherche et tout, dem ma sama prescription sottiwul, mi ngi ma bloqué fii. Parce que même démb rek wax naa, waxtaan naag moom ni ko boo ma joxul xaalis bi dinaa dem xalaas, mais li ma tegal noonu demal xalaas, man xam naa samay droit, ci samay droit laa nekk, xam demal fu la neex, man ci say droit laa nekk. Man moo tax ma jaaxle naa quoi instant bi franchement, parce que xaw ma na laa de su ma xeexee ak moom ñun ma problème.
Mais attention de. Ah, waa ji mën na am daa ne ci ay droit am de.
Ah, mën naa ne.
Parce que booy xam nga booy def loolu, dañ la naan pour que ñu toppatoo sa dossier, frais de dossier, ñu ne la 150 000, loolu cabinet ba moo ko moom. Ñu ne la frais de dossier wu France pour université ba ko fay toppatoo 150 000, muy 300 000. 100 000 yi ñu tuddee ko neneen wala neneen wala neneen. Loolu boo ko xëy loolu galgal yooyu boo ko xësee ba signé, waa ji day nekk ci ay droit am de non.
Ah, waa ji de, mais est-ce que waa ji mi ngi ko doon jox ay rendez-vous naan ko xaaral tey suba ak yoon yu mel noonu? Mais tamit étudiants yi ñoo war a yeewu ci yu mel nii.
Mais xam nga étudiant moom da nga war a jiite dëkk, jiite réew demee.
Waaw.
Bu ñu la teelee nax léegi nii.
Waaw.
Ab étudiant ñu teel laa nax léegi nii.
Waaw.
Dafay garaaw de.
Mais gisoo gaa yi dugg naan dugg ci biir, dugg ci biir, dugg nekk ci internet bi naan maa ngi beneek, damaa yor ay colis yoo xam ne xaw ma lan dama ko war a jox, dama ko war a am ñu ma koy ko ma ko doon yóbbul, kooku dafa gaañoo, colis bi léegi dama la koy jox, da nga ma yónnee, da nga yónnee diw nangam. Ñu envoyé le colis bi, genre affaire yooyu. Liñ ciy nax ci étudiant kenn xamu nu mu toll, te ñoom étudiant yi ñoom yow ko ma ci woo man ko man damaa rus sama étudiant réew bi ma yaakaar ëllëg mu yoral ma sama réew, moom la ab étudiant beneen nax. Toujours ñu wax leen ko te genre yi nag ay Sénégalais nag ñoo jël di nax ay xale étudiant ci yu mel nii. Pré inscription moom ñu ngi ciy nax ci ay étudiant kenn xamul nu mu toll, ci internet beeg ci Facebook beeg fu ne di leen encaisser. Te problème bi mooy buub su man lii sama problème Sénégal mooy nit dalay ñëw yoreel la xaalis. Ah, nga ñëw di ko fayeeku, du la fay ba pare di la menacer. Mënoo ci man Papa Ndiaye la lay wax, te mënoo ci man Papa Ndiaye boobu noonu day leer naññ que ni mënoo ci moom Papa Ndiaye.
Mais xëy na léeg-léeg dañuy nekk seen droit, parce que kii mii mi moom kii affaire cabinet yi xam naa ci, xaw naa ci xam dara. Amoon naa benn xarit bu ci amoon, mais boo xësee ba dugg. Boo xësee ba dugg, boo joxee xaalis bi noonu, attention ah.
Jotoo ci jot.
Am na yoo xam ne moom, am na yoo xam ne moom mooy loolu daal, am na yoo xam ne moom.
Ah, doy na waar de waa ji de. Boy bi de nee naa ko xuusal. Et puis waa ji tamit su fekkee dégg na lii, na su ma mënee woo na ma woo pour expliquer moom tam, parce que yor naa numéro ma ngi nii, woo naa ko ba sonn mais du jël. Waaw, des fois téléphone bi du sonné.
Gars yi daal, étudiants yi nañ def attention bu baax. Cabinet yi itam nañ jàppale xale yi. Dañ leen war a jàppale pour ñu am prescription bëgg a dem jàngi à l'étranger. Pourtant la ñuy jàngi étranger yëpp nag mi ngi fii temps yi de.
Mi ngi fii, mais gars yi tukki bee leen ci neex. Mais di sama doom tukki na.
Sama doom a ngi France.
Ma nga France di jàng. Ah, loolu leen ci ne, loolu moo leen ci neex, mais ñene France dàq ñoo jàng ne ñi ne fii de.
Sama doom a nga France.
Waaw, loolu moo leen ci neex. Waaw, loolu moo leen ci neex.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nag ah, nañu tey rek, nañ tey ci affaire yi. Te gisoo ñooñu di joxe nii, na ñëwul def publicité, dañuy joxe ay liggéey. Soo ñëwee ñun la da ngay joxe 10 000. Loolu dafa bari, dañuy xos ci dëkk bi. Mais nit ñi da ngay wax bay bëgg a dee, mais fuñ ko dégg dem bub si kaay ma jox leen liggéey, nga ñëw ma lay laaj 10 000. Xam ni fii liggéey amu fi.
Non, 10 000 frais yi la. Ak caution la, caution.
Caution.
Xam nañ lay jox marchandise valeur u 100 000.
Ah.
Bu ñu lay joxee marchandise valeur u 100 000 pour nga dem jaay.
Waaw.
Nga nekk commercial.
Waaw.
Ba nga dugg ci kër yi di jaay.
Waaw.
Boo nga bàyyi fa caution quoi.
Waaw, non, ñooñu carte d'identité leen daan laaj.
Caution lañ ko tuddee.
Waaw, te ba dañuy mën nañoo jël sa 10 000 sax te du la jox dara. Suñ demee ba ci biir ni la dañ lay defal benn formation.
Mais formation bi foog nga fay ko ban.
Ñu la ni amoo niveau.
Mais formation bi lañ lay fayee ko.
Mais foofuy dóor bi.
Ah.
Dóor bi foofu la.
Boo jëlee 100 xale.
Waaw.
Ku ne 10 000.
Waaw.
Waaw, baax na.
Après suñ doogee un mois, 2 mois, ñun la amoo niveau, da ngay def formation. Formation bi 200 000 la. 100 yi ku nekk joxe 200 000. Mais kooku léegi mu am dara de.
Waaw, baax na de. Du yàqu.
Du yàqu de.
Du yàqu. Fu ci démb bi ñuy dem fii, xuloo bi taroon na trop.
Maag Mohamed.
Yaag Mohamed.
Feeñagul.
Ah.
Feeñagul.
Mohamed xam nga nu feeñagut. Ah, mami nee na ma seen na ko Mbuur.
Ah.
Mami nee na mami RFM Mbuur nee na for na ko Mbuur.
Mbaadu Mbaadu problème mu
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu ñu jox wadd, mi ngi noonu ñu jox wadd ca Mbuur. Waaw, mi ngi foofu, dañ ko war a sang ak def affaire yooyu.
Waaw.
Waaw, dañ ko war a sang affaire yooyu jox ko mu lekk, mais dafa gëlëm. Affaire maanaam waa xale bu jigéen boo xam ni dañ koo teg loxo. Mu doon xawma lan ci page Facebook am partagé benn photo ci Macky Sall.
Da doon caricaturer
Dañoo caricaturer président.
Gis nga Bobs, li nga gis ci Facebook bi yëpp nit ñi di ko publier. Naan dëkk bi amul xawma lan, dictature la ñuy dund yii ni lii la xale bu jigéen bi publier ba tax ñu arrêté ko, du dëgg du yoon. Loolu ñuy gis ci internet bi lépp dara du ci dëgg. Xale bu jigéen bi moom ak ay moromam dañoo def, te li ñu def ku ci teg sa bët, ku ci teg sa bët yow sa bopp yaay jàpp xale bu jigéen bi tëj ko, te du benn xale bu jigéen.
Non, dañu ne dafa partagé.
Dafa partagé, d'accord rek.
Dafa partagé.
Dafa
photo, dafa aimé photo partagé ko.
Déedéet, du lool nag.
Waaw, defal nank rek boo xam ni.
Waaw.
Dañ ci caricature Macky Sall, police jàpp
Dañ ko envoyé photo. Ci daaw ci waxi mbedd yi. Dañ ko envoyé photo, mu jël photo bi di ko envoyé waate. Photo bi dañ ko dugal ci ay groupe WhatsApp. Ay photo boobu ñu caricaturé. Dañ ko envoyé ci ay groupe WhatsApp, am ñu koy envoyante. Photo bi dem na ba Gambie ñëwaat. Ndaw si ci ay wax yi ni nee nañu ga ki ko envoyé Gambie la ne. Man mën naa jot léegi benn photo. Am sama benn waay bu nekk Gambie bu ma ko envoyé. Mu envoyé waat ma ko. C'est que Sénégal dañoo war a bàyyi lu ñu wax rek. Ñu yaakaar ni politique la.
Waaye lan mooy dëgg bi?
Dëgg gi mooy boobu photo bi nga xam ne moom moo tax ñu du benn xale bu jigéen rek lañ jàpp. Jàpp nañu actuellement ñetti xale yu jigéen ak benn xale bu góor. Te képp koo xam ne yor nga photo boobu ci sa portable wala ci sa Facebook dinañ la jàpp. Gars yi bari ñu ngi leen di interpeller film bi nii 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 nii, ndax photo bi Bobs lii nii lii jaadu na. Bobs lii jaadu na. Bobs lii jaadu na. Lii ku respecté Sénégal, respecté sa bopp di nga ko def. Et puis nit ñi dañuy nekk ci internet bi, nekk ci Facebook bi di wax lu leen leerul. Nit bala ngay wax da ngay wax lu la leer. Lii ma yor nii ku ci teg sa bët da ngay choqué wu. Lii jekkul, rafetul. Lii ñii jar nañoo tëj ci kaso bi wala jaruñoo tëj ci kaso bi?
Ñii kay dootuñu génn.
Lii dafa ñaaw.
Dootuñu génn.
Ku toogoon ñu jégal ma ci wax ji, ku toogoon ñu envoyé la photo. Nga ne tak mu doon sa waajuru góor mu mel nii. Est-ce que di nga ko envoyé keneen?
Noonu ndooy baax na. Ndooy baax na, ñooñu duñu gaaw a génn, ñii def photo bi duñu gaaw a génn. Nañ dem, nañ dem ndooy, nañ dem jàll ci bi topp, ñii duñu gaaw a génn.
Ngi nii nag.
Ñii duñu gaaw a génn.
Xam nga lii dafa doy waar.
Mais man lan moo tax newuma ci dëkk bi man yi?
No, xam nga dem biñ ko waxee, ma génn dégg coow li. Dama jóg ni grand xalaas la ñuy def, il faut ma dem lijjanti ji lii. Ma dem lijjanti ko ba mu ni koroj ba jot lépp, dem toog. Lii dafa ñaaw, fa ñaaw yem fa la tàmbalee. Président institution la, même su dul institution bi sax, président kilifa la, am soxna, ami njaboot, ami doom, amu askan. Kuñ ci doon kon sa papa doo ko def. Su la ko envoyé di nga ko effacé, mbaa ka la ko envoyé di nga ko rey. Donc waxuma De montage.
Maanaam dañoo def montage. Dañoo jël cëru beneen nit.
Waaw.
Def ci kanamu président.
Voilà.
Daal di koy publier.
Publier ko.
Ak a ñaaw.
Xam nga lii jaaduwul.
Waaw.
Après soo waxee da ngay nee naa la dëkk bi da ngay def lu ñuy wenga ba pare ami supporter. Waxoon naa la ko, da ngay def lu bon, am ay nit yu bon di la supporter. Lii dama defe nag ñi leen di ñiy supporter ñooñu def lii dañoo gisul lii.
Xamuñu ñooñu luñ def kay.
Voilà, xamuñu ko.
Lii de ku ko gis ku ne li ñu def ñaaw na trop.
Torop.
Waaw, ñii moom da moom dañ.
Dama waroon na xaar ba fin bi ma jox la parce que yaa ngi.
Est-ce que duñu wàcc sax? Man mënatumaa liggéey.
Waaw, lii dafa ñaaw lii.
Sawaay.
Ah.
Man de mënatumaa liggéey, dama lay wax dëgg rek.
Ah, lii moom dama ne woon dama koy denc ba nga ba fin bi, mais.
Mais ñii di ñii lii ku ko partagé aimé ko. Dinañ la jàpp, jàpp say mbokk, jàpp say.
Et puis gis nga, xam nga keroog nee naa nañu tëj WhatsApp ak Facebook. Waxuma sax na telenovelas laa doon wax, daal ni nañ moytu WhatsApp ak Facebook, nañ moytu groupe WhatsApp yi surtout. Mais gis nga groupe WhatsApp yi ay dëggal nañ ko ci groupe xaw ma kër jeeg jeeg ay ñun jeegi no stress ak yooyu lañ ko doon dugal. Mais section de recherche jàpp na ci quatre personnes. Ku góor ka ña ngi ko jàppee, ku góor ki ña ngi ko jàppee Tivaouane. Ñetti ñu jigéen. Dem bi ma demee ba dem ba jot information yi ba pare. Damaa dem vérifier ji. Ba ma demee, nit ñi ci internet bi dañoo jàpp ni kenn ku jigéen rek lañ jàpp, du kenn ku jigéen de, ñett ñu jigéen. Dem naa ba gendarmerie ba gis leen, teg leen bët. Xool leen ba wax ak ñoom. Wax ku góor ki, wax ak ñett ñu jigéen ñi. Xibaar day leer. Ñaan non Ndoye Bane, tonton Ndoye Bane, jàppale ñu, ñun dañ ñu ko envoyé rek, ñu nangam nangam, xaw ma envoyé, xaw ma yéen a envoyé. En tout cas lii nii kuñ ko envoyé woon nga ubbi muy sa waajuru góor, da nga koy effacé ci saase.
Waaw, dama ne xam nga boo envoyé.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Boo recevoir xam nga.
Xam nga.
Boo ubbee WhatsApp ak yooyu nag, yooyu Facebook ak yooyu.
Waaw.
Boo ubbee, dinañ xam ndax yaa envoyé. Dinañ xam ndax yaa recevoir. Est-ce que xam nga li ma la Envoi.
Waaw, xam naa, xam naa. Waaw.
Ak réception.
Réception, waaw.
Day leer. Mais lii moom man moom wàcc na.
Ñi nar a jàpp ñoo nar a bari bopp.
Waaw, man de.
Waaw.
Saa waay, man de mëntumaa liggéey.
Voilà, c'est que Sénégal nag dañoo xàmmewul, c'est que gars yi war na leen a jàngalaat lan mooy président de la République, ñu jàngal ko nit ñi, ñu xam loolu mooy lan. Lan mooy chef de parti, lan mooy doomu aadama, lan mooy nit doomu aadama, lan mooy loolu. Suñ ko def wala ñu xam koo pare di def lu leen neex, mais lii sab noon sax du la ko def laa yaakaar. Man ne lii yéenewu ma ko, lii yéenewu ma koo def sama noon. Et puis ay nit yoo xam ni ñooy toog nag naan waaw président bi naa état bi lii li mu def waru koo def, te li ñu def, li ñooñu def, xamuñu lan la. Dañuy dégg ma réerandoo gi nii rek, dañoo caricaturé benn président.
Du caricaturé.
Waaw.
Montage la. Dañoo jël nit boo xam ni xamu kenn xamul fu mu jóge. Bu sumeeku. Ñu daal di koy jël, daal di koy monter. Daal di koy monter mu mel ni nit ki moom.
Kii nii moo toog.
Moom moo toog, mais montage bu ñaaw a ñaaw a ñaaw lañ def. Def nañ lu ñaaw trop.
Waaw.
Ñii duñ fa sax gaaw a génn, lu leer laa lay wax.
Ñaaw na trop.
Man est-ce que du ma wàcc?
Waaw, kuy négocier souvent sax da ngay daa da ngaa gisul lii. Daa Ablaye Diouf Diop mais nga xam ne moo gën a dëgër ñëpp, mu ngi nii xogg fil bi di xool. Soo gisee lii di nga xam ne am na ñu bon quoi, am na ay nit ñoo xam ni vraiment dañoo bon ba ca kanamu bon, voilà.
Mais infographiste ba de du yomb ci moom tamit.
Non, ñoom ñëpp la ñuy roñ roñ.
Ñi ko yónnee, ñi ko recevoir rek, infographiste ba ak ñoom ñëpp du yomb ci ñoom.
Ci mooy yow. Man la section de recherche rek. Xoolal, bañ naa ko ba info lii nii pour bañ ko am sama téléphone. Moo tax ma def ko nii. Pour bañ nit ni ma envoyé ma ko. Moo tax ma def ko nii.
Ëpp na.
Voilà.
Pour dem bañ nit ñi ma am ko sama téléphone. Moo tax ma def ko nii.
Non, boo ko defee sa téléphone moom.
Suñuy roñ dañ lay roñaale.
Dañ lay roñaale, bu ñuy jàpp dañ lay jàppale.
Waaw, jàppale moo tax ma def ko nii, téye ko nii.
Waaw.
Voilà, mi ngi noonu. Kon bàyyi baal ma dem rek ginnaaw sa yaram.
Baax na, man sama yaram de attanul yii nii. Ku ñuy wax Bàcc Seck dafa réeral jeudi 25 mai 17 heures, entre 17 heures et 19 heures, entre Bambilor ak Kër Mbay Fall. Den le pneu secours. Pneu secours bu oto marque Iveco, mais saa waay du non, mais ban lu ne yaa ma koy jox.
Ah, Dañ ma ko jox fee de, fee dañ ma ko jox.
Lii lan la? Bàcc Seck.
Commercial lañ ma ko joxe.
Dafa réeral jeudi 25 mai entre 17 heures et 19 heures, entre Bambilor ak Kër Mbay Fall, benn pneu secours bu marque Iveco. Loolu ëpp na, ah, loolu noonu ëpp na. Kalz. Kalz bu RFM. Kalz bu RFM moom it dafa Kalz bu RFM, Kalz bu RFM dafa réeral, dafa bàyyi ci taxi. Kalz bu RFM, ay soxna Ami, Kalz bu RFM dafa bàyyi ci téléphone, dafa bàyyi Kalz bu RFM dafa bàyyi ci taxi lépp ay bagaasam yépp. Dafa jëloon benn taxi R21 di jógee Nord Foire doon dem Thiaroye Azur, bàyyi fa fàtte saagam. Am na ay carte bancaire am, carte d'identité am, kalpeem yépp mi ngi ci biir saag bi ak tuuti xaalis. Ñuy ñaan taximan bi bu ko gisee, Kalz bi animé fii moo ko fàtte ci taxi bi, ki ko jëlee Nord Foire yóbbu ko Thiaroye Azur, mu daal di ñëw.
Dina fàtte boppam moom ci taxi. Moom ci boppam.
Sawaay.
Dina fàtte boppam.
Sawaay, wàcc nga de. Parce que li nga fi indi nii tey moom.
Waaw, kon baal ma Waaw, wàcc naa de.
Wàcc nga. Wàcc nga.
Am na sama benn waay bu fàtte 1 million ci taxi moom, 1 million et quelque démb. Xale la, waaw. Boy bi dafa dem doon épargne fii ci banque bi nekk fii ci place de l'Indépendance. 2 ans, 3 ans, dem jëli ko 1 million 300, dem jëli ko.
Dafa épargner pendant 2 ans, 3 ans.
Waaw.
Après dem jëli épargne bi yëpp.
dem jëli ko Démb la jëli ay épargne bi ca place de l'Indépendance. Doon ñëw Médina. Wàcc Médina, bàyyi xaalis ba ca oto ba.
Oh.
Xale la nag quoi. C'est un xale yi di góorgóorlu.
Ndeysaan. Ndeysaan, yàlla na Yàlla
ko taximan bi gisee daal. Na ko indi.
Waaw, du yomb nag.
Waaw, du yomb, du yomb de, du yomb, du yomb.
Maa ngi lay gërëm, Ndoye Bane.
Ah.
Waaw, maa ngi lay gërëm tey moom, da nga ma gaañ.
Waxal ci lii.
Loolu lii moom du ma ci wax, du ma ci wax te du ma ko xool. Ndoye, yóbbu ko, demal ak moom foo xam.
Déet waay.
Ndoye, déedéet.
Baal ma dénk lu ko am.
Ndéet Ndoye, demal rek. Waaw, mais xale yooyu loolu ñu def.
Waaw, ñaaw na de.
Du ñu gaaw a génn kaso.
Ah, ñaaw na de, ñaaw na trop.
Xanaa président baalal leen boppam, waaye du ñu gaaw a génn kaso parce que xamuñu woon li ñuy def.
Xam nga souvent dañ naan xam nga Dañ naan mu président Macky Sall arrêté na.
Xale yi xamuñu li ñuy def.
Soo demee, président Macky Sall yëgul sax lu xew, yëgul sax lii. Mais takk der ci boppam ñoo yëg lii.
Jóg.
Dox ci li ngeen dox, jóg ci jàpp ñooñu, te ñi ngi jàpp te pareguñu. Waaw, parce que parce que Tey jii soo laaloon Ndoye Bane, gendarmerie wala police seen yoon nekku ci.
Moytu leen WhatsApp ak Facebook.
Mais un président de la République, institution la nga def ko nii yow.
Ma ne Ndoye, jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant. Jërëjëf Ablaye Diop, merci, ci kanam.
Ecobank, la banque panafricaine, ñëpp ràññee ko ci liggéeyal réew mi ak Afrique, liggéey bu set te sell te rafet lool ci wàllu banque, moo lool ci wàllu banque, moo lool ci wàllu.